Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bob.
Yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yi. Walf Quotidien lañ koy doore. Am na taxaw seetlu ga mu def ci yenn ci société yi nga xamante ne ñu ngi fii ci réew mi, te daanaka lim bu takku ci ay milliards lañ fay dugal te du jur ngeneel. Yéene cabinet ci yooyu les société bokk na ci Soleil, Poste, SNR ak Petrosen ak Sogepa ak yeneen ak yeneen. Lim bu takku ci milliards yoo xamante ne nguur gaa ngi ko fay dugal, société yi ni mel ne ci yoonu tëj. Bokk na ci sax bor gu diis gann la ñu yoreel askanu Sénégal, moom la askanu Sénégal di ci ñàkk lu toll ci 200 000 milliards ak yu toftal ci atum 2023. Yéen cabinet Dakar Dem Dikk sax 800 millions yoo xamante ni ci wàllu payoor. Poste itamit naka noonu, liggéeykat ya gën nañ ko yokk te liggéeyu poste demeetul noonu. Mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien. Yéen cabinet di Le Soleil dem ak ñun ci wàllu koom ak Makhtar Diop, directeur général bu Société financière internationale. Dikkat na ci 100 milliards ak 88 yoo xamante ne nguurug Sénégal am na ko. Lañ ca bëgg mooy fexe ba dugal ko ci wàllu koom ngir joyantiwaat koomub Sénégal. Njiitu réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Faye di amal ngan foofe ca Côte d'Ivoire, forum googe jëm ci wàllu koom. Yéen cabinet njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi ne woon ci lëloom ga, daanaka génn na ci lëloom gamu ne woon, mujjee naa jël avion bi ngir wutali Afrique. Fas yéene na fa daje lim bu takku ci ay chef d'état yu Afrique. Jombul waxtaane koom ga ak yeneen ak yeneen mun naa jur njeexital ci Sénégal. Lu toll ci 200 2000 chef d'entreprise ñoom la ñuy xaarandi ci googu lépp forum. Yéen kabi di Enquête moo ñu ko yëggee. L'Observateur xëy amal taxaw seetlu ci wàllub yoon. Mansour Faye mi ñu ne ñu ngi koy xaarandi ci kanamu Haute Cour de justice. Yéen kabi sampap laaj ndax moom dina nangu cautionné, maanaam joxe koppar ngir bañ a dem kasoom déet. Waaye nag Birima Mangara, ministre gawoon ca nguurug Macky Sall, yéen cabinet coowal 10 milliards moo tegu ci ndoddam. Yéen cabinet Tribune ne am keneen ku war a wutali Haute Cour de justice, lañ koy toppee di mbirum ger. Ismaïla Madior Fall lay wuyoo. Yéen cabinet sampap laaj ndax yoon ana naka lay def ci ka bëggoon a ger ki nga xamante ne mooy Ismaïla Madior Fall ak doonoon intermédiaire ba. Ñoom ñaar ñooñu le yoon lu mu nar a dogal ci ñoom doon lu jaaxal. Yéen cabinet di Tribune. Yéen cabinet di Le Quotidien mu ngi ñu dégtal wàllub Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall. Yéen cabinet kaddu ga doonatul benn ci diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias. Le Quotidien gis ne ci jamono ji Barthélémy Dias sax mu ngi ci yoonu tàqaliko Khalifa Sall, tegatul tànkam daanaka ca Taxawu Sénégal. Yéen cabinet di Le Quotidien moo ñu ko yëggee ne réero ga tàmbale naa xat. Mu ngi ci yéen cabinet di Le Quotidien. Yéen kaay geneen di Vox Populi ne ànd ba tàmbale naa tàq suuf diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias. Yéen cabinet Barthélémy Dias ci boppam moo bëgg a demal boppam, xàll yoonu boppam, ab mouvement la fas yéene taxawal ci lu yàggatul. Yéen cabinet di Source A ne li sooke nag jafe-jafe yi gane si diggante Barthélémy Dias ak Khalifa Sall, Source A moo ñu koy gëstul. Bokk na ci njure fi tukkee ci élection législative yi ñu jógee, daanaka taxawaay gi war moom la Barthélémy Dias gisutoon ci Khalifa Sall. Bokk na ci ndombol tànk yu bari yoo xamante ne ñàkk nañ ko ca Assemblée nationale. Bokk na ci li gën a xajamal diggante gi. Yéen kaabi di Source A moo ñu ko yëggee. Bokk na ci tamit ci wàllub saytu alalu réew mi fu mu féete, njiital jëmta kanam ne lu war la bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom. Xam le ne Las Badiane mi xam le ne tey yoon na def liggéeyam ci alalu réew mi, ndax war nañu ko lubalee noonu, war nañ ko gëstu ngir mun koo xam. Yéen kaabi di Le Quotidien du ñu xam lekk ki nga xamante mooy Azoura Fall mi mu ne patas bu tàng jër la ci loxoy nguur gi. Yéen cabinet ci jamono ji fas yéene naa yóbbu boppam ca cybercriminalité ngir ñu mun koo déglu gannaaw bu mu yëkkate ay saaga jagleel ko njiitu réew ma woon di Macky Sall. Yéen kaabi di Les Échos di ñu yëggee dialogue politique mi ñu ne ci jamono ji moom la nguur gi bëgg a amal ci lu yàggatul. Waaye nag jur na xaajaloo ci kujjeeg politique bi. Am na ñu jóg ne daañu dem dialogue ji waxtaane réew mi. Ku demee ni Khalifa Sall dina dem, Omar Sarr dina dem, LD bu Nicolas Ndiaye ne daañu dem ci googule dialogue. Waaye nag opposition bu Modou Diagne Fada ak Amadou Ba ak PS ñoom ñu ngi leen di xaar fileeg ay fan ngir ñu gindi askan wi. AFP ñoom fas yéene ca gindi askan wi 15 ci weeru mai gi ñu ne. Waly Diouf bu Ay kàddoom ci Les Échos xam le ne réew mi ci daanaka radicalité lañ ko jëlee, ba tax na ci anam yooyu sax lañ ko fas yéene wéyal. Waaye nag yekk lan lu mel ne xeme waa APR mi ñu ne bu ñu bokkul ci googule dialogue du yàq dara, ndax ci jamono ji waa APR mënatuñoo nelaw ba yandoor ndax nañu lubale alalu réew mi. Waly Diouf Bodiang yemu ca, xam le ne tey OFNAC dañ ko war a joyantiwaat ak Conseil constitutionnel ngir mun a jëmmal càkkuteefu projet bi. Yéen kaabi di L'évidence ne dialogue gaa ngi tàmbale ñagas ci diggante ministère gi yor wàllu napp mi ak nappkat yi yëngu ci mbaalu caas gi. Daanaka kàddu ga doonatul benn. Mu ngi ci yéen kaabi di L'évidence. Sud Quotidien di ñu jàngatal tolluwaay jàmm ja ca Casamance. 2 at a ngi nii ñu weer ngànnaay ya ca Casamance, jàmm tàmbale fa nuyoo si. Yéen cabinet jàmm jooje nañ ko sàmm, ndax tuuti rek mun nañ ko xajamal, mun nañ ko gàllankoor. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. Yéen kaay geneen di Turbine mu ngi ñuy dégtal tax googe ma bon ca Ngor yàggut ba juróon fitna, ñetti ñaari doomi aadama jotoon ca ñàkk seen bakkan, am ku ca jëlee gaañu gaañu. Yéen cabinet enquête gu mag a mag lañ ci ubbi, ba tax na gendarmerie teg na ci ñetti doomi aadama yoo xamante ne seen loxo génnut ci mabum taax ma. Yéen cabinet ci taax googe ndekete ab góor jigéen gu mag fa la dëkkoon, jële woon na sax ay gaañu gaañu ci googu lépp taax ga mabboon ca Ngor. Dondu yéen kabi di Turbine xëyee ci xëtam bu njëkk. Yema fu ñu jeexale xëtu yéen kaay yi tënk la woon, incha Allah dañ leen ko jukkil na mu gën a yaatoo. Lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na ci xibaar.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.